أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Yéen mbokk yi ñuy déglu, ñu ngi leen di dalal, di leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Di leen dalal ci seen émission Ummati Ummati, ci rubrique bi ñu jagleel weeru koor, muy Ramadan Fitness. Ñi ci ànd ak seen xarit, seen soppe, muy fadilatu imam Muhammad Muntaqa Sakho, di imaamul masjid al muhajirin wal ansar ci Staten Island, New York. Ki leen di jottali kàddu gi di seen xarit, seen soppe, Papa Baro Jaxate ca Washington DC. Imam, comme nu ñu ko baaxoo def, gannaaw bu ñu la nuyoo, ziyaare la ci bés bu tedd bi, dafa mel ni ku wax weeru koor wax am na xew-xew bu yéeme, xew-xew bu am solo, xew-xew bu déterminant ci dundu lislaam ak dundu jullit ñi bu fi xewoon, ñu di koy wax xare Badar. Xare Badar tey, incha Allah, moom la ñu bëggoon nga dikk ak ñu lay déglu, nga yaatalal ñu ko ba ñu xam incha Allah mbir bi naka la demee, imam.
Bismillahi arrahmani arrahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Gannaaw bu ñu la delloo nuyoo, Seydi Papa Baro, di nuyu mbokk yi nga xam ne ñooy ànd ak ñun ci programme bi, di ñu seetaan mbaa di ñu déglu fi mashariqi l ardi wa magharibiha, di ñaan sama borom defaral ñu, defaral leen suñu biir ak suñu biti, nangul ñu li nga xam ne jot nañ koo jëf, li ci njuumte mu baal ñu ko te defaral ñu tawfiq, defal ñu ko ba li des ci suñ dund dootuñ ci juum, ya rabbi amin. Gazwatu Badr wala gazwatu Badrinil kubra, danañ ko tuddee gazwatu Badr, danañ ko tuddee yawmul furqaan, ndax mooy bés bi Yàlla tàqale dëgg ak fen. Arab dafay wax ne mbir su bëree tur, tedd nga ak màggaayu mbir ma la. Xaswatu Badrin nag daa fekk saar ci alquran woo xam ne lenn ci saxaaba suuratu Badr lañ ko tuddee, muy suuratul Anfaal. Nga xam ne sama borom tabaraka wa taala jox na fa jullit yi plan. Xam nga alquran te dañ ci dikk, moom it ci weer wi la amoon, maanaa ci la wàccoon ci yonantu sallallahu alayhi wa sallam. Saar yi dañu duggante ba nga xam ne lépp lu ab jullit wara yittewoo mbaa mu war caane, bu xoolee alquran, waxuma la baat ya ak laaye ya, waaye ni mu teglee saar yi sax organisel na jullit dundam. Suratul Anfaal gi nga xam ne saaru Madina la, mi ngi wàcc gannaaw suratul Baqara, waaye ci tartibu mushaf bi mi ngi ci gannaaw suratul Araf, maanaam mooy juróom ñetteelu saar, lamboo 75 laaya. Yàlla Mi ngi ñuy won bi mu dalee ñun Fatiha jëm Baqara, istixlaaf bi mu jox ñu ci kaw suuf, responsabilité boobu nan lañ ko war a gérer. Bim ñu joxee manhaj bi ci suratul Baqara, leeral te yaatal tashria, wan ñu yitte ak importance bi thabaat, sax ci principe ak dëgër ci Ali Imran, wan ñu principe mandu ni mu nekkee principe fondamental ci suratu Nisa, wan ñu matal kóllëre ak respecté pas-pas bu ñu fasante jàmbur ba duñ ko dog ci suratul Maida, wan ñu tawxiid ne ni mu nee ci xol noonu lañ ko war a appliquer ci biti ci suratul An'am, wan ñu xasmul mawqif ci manhaj boobu ni mu war a demee ci suratul Araf. Yegsi nag ñun nag ci suratul Anfal di ñu wax ne Yàlla xawaaninam yi dafa nekk xawaanin maddiya ak xawaanin rabbaniya. Xawaaninu nasr pour Yàlla jox ñu victoire, ni ñuy joxe suñu ruux Yàlla noonu lañ koy joxe it suñu jëmm, ba sabab yim ñu teg ci jëmm jeeg xel mi ñu boole kook sababi ruux yi def ko. Nga ji saar wi mi ngi wax ci mbiru xare, waaye dana wax ci yeneeni mbir. Yàlla woo ci jullit yi ay yoon, te saa yu Yàlla waxee yaa ayyuha alladina amanu, bul noyati. Am na lum lay wax defal nga def, mbaa lum lay baloo nga ba. Sama borom bi mu bëggee jullit yi jotaat seen yëf, xam nga ne jullit yi bi ñuy jógee Makka, seen alal yi dañ ko foqandi, mënuñ ko yóbbu. Ñii dañu daw bàyyi fa seen alal, ñii mënuñu yóbbu seen alal ndax amuñu moyen yuñ ko yóbbu, ñu ba ko fa. Quraysh nag profité dajale alal yooyu, ku nekk am loo jël moomale ko sa bopp, ba yónni ku ñoo tuddee Abu Sufyaan ak ñamu àndal pour mu defal leen ca commerce. Te ci biir Makka it am na ñu fa des ñu sonn lool, bëgg a génn, mënuñoo génn, ña ngay ñaan Yàlla, ndeke asamaan dégg na seeni ñaan. Ci biir waxtaan wi Yàlla di waxtaanee xew-xewi Badr, woo na ci julli di juróom benn yoon yaa ayuha alladina amanu pour motiver leen, muy woote gu njëkk ga: bu ngeen demee ba dajeek noon, daw amatut. Yaa ayuha alladina amanu ida laqitum alladina kafaru zaxfan fala tuwalluhum ladbar. Waaw, tëkku nag ki def loolu, ndax boo ko defee rek sacrifier nga ñi nga àndal. Ñaareelu woote ba mu leen di wax ne na ngeen xam ne ki leen di planal mooy Yàlla ak yonentam, kon na ngeen déglu Yàlla, topp la mu wax, déglu yonentu, topp la mu wax. Yaa ayuha alladina amanu atiu Allaha wa rasulahu wala tawallaw anhu wa antum tasmaun. Ndax kiy dégg mooy ki gëm. Waxoon nañu ci lan am ne innama yastajibu alladina yasmaun wal mawta yab'athuhum allah. Yéeféer dundut bay dégg. Nida thalis bi muy ñetteelu woote bi, Yàlla ngi wane ne lañu jëm bu niroo joxe bakkan nit du joxe bakkan, ci la seen dund nekk, ndax ci la ñuy taxawee ñëpp respecté leen, seen diina taxawee ci ñëpp wek leen.
Kon nag bu leen Yàlla ko yonantum woowee ci lu leen di dundal, wuyu leen. Yaa ayuha alladina amanu stajibu lillahi wa lirrasul ida daakum lima yuxyikum. Te diine mooy dund, kéeféer mooy dee. Ñeenteel bi mooy Yàlla ngi leen di won ne li ngeen waxante ci seen biir armée na yem ci seen biir armée. Bu leen siiwal secret d'état, bu ngeen ko defee war Yàlla ko bi yonantum, te kon ngeen alku. Yaa ayuha alladina amanu la taxunu Allaha wa rasul wa taxunu amanatikum wa antum taalamun. Juróomeelu woote bi mooy li ngeen di def bu muy ndamu, bu muy bëkkan, bu muy lumu lumu lu dul ragal Yàlla mi ngeen war a taxaw ci kanamam. Meññetu ragal Yàlla moo war a nekk sababu seen taxawaay bile, waaye dara waru ko motiver. Te meññetu ragal Yàlla nag daf ca bokk fu ngeen jëm xam fu ngeen di teg seen tànk, muy furqaan bi ñu doon tudd fan yile. Yaa ayuha alladina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqaanan. Bu ngeen ko ragalee rek mu wan leen fu ngeen di teg seen tànk, ba bu ñëpp di coow yéen du ngeen ca bokk, xam ngeen fu ngeen di jaar. Bu ñëpp jaaxle du ngeen jaaxle, xam ngeen fu ngeen jëm. Du ca yem nag, wa yukaffir ankum sayyi'atikum wa yaghfir lakum, te loolu ngëneel la, wallahu dhul fadlil azim. Juróom-benneel bi mooy woote bu mujj bi. Yàlla mi ngi ciy wane ne yoonu teraanga ak fondement wu ndimbal mi ngi amee ci courage ak muñ ba nga dajeek noon bi la bëgg a fagagal. Yaa ayuha alladina amanu ida laqitum fi'atan fathbutu wadkuru llaha kathiran laallakum tuflixun. Ci mujj saar gi it muy wane ne jullit yi fu ñu mënta nekk nañu bañ a bokk lakk, mbaa ñu bañ a bokk giir, mbaa ñu bañ a bokk réew, benn xeet lañ, dañu war a dimbalante. Wa in istansarukum fi ddin fa alaykum nasr. Ni ki nga xamee ne millatul kufri it benn lañ, foo toll yaa ngi gis ne yéeféer li ñuy wute wute daje nañ ci benn noon bu ñuy tuddee ennemi commun, bu ñoo tuddee jullit yi ak la leen Yàlla jox mu dalee ci maam Adama ba ci yonantu sallallahu alayhi wa sallam di lislaam. Walladina kafaru baaduhum wa awliyaau baad illa tafaaluhu takun fitnatun fi l ardi wa fasadun kabir. Seydi Pap, gazwatu Badr mi ngi amoon ci weeru koor. Tey jii nii jullit yi préparé nañu ba bu ñu xëyee war a dajeek yéeféer yi, muy 16 ci koor. Bëccëgu 17 ci koor lañu war a dajeek seeni noon. 17 ci weeru koor atum ñaareel ci gàddaay yonantu sallallahu alayhi wa sallam. Lenn ci muarrixiin yi delloo ko ca atum juddu Seydina Isa ne mu ngi nekkoon 17 mars 624. Barab ba mu amee woon mooy abaaru Badr, ay teen la yu nekk ci place bu ñuy wax Badr. Mi ngi soreeg Madinatul Munawwara 120 kilomètres ci janubu garb Madina, muy sud-ouest Madina. Ñii ne 150 kilomètres de Médine. Ma nga nekk 33 kilomètres ci boo jógee diggante moog fi ñoo tudde albahrul ahmar, mer Rouge. Yàlla nag jox na ca ndam jullit ya, te lim bu tuuti tuuti lañu amoon par rapport wala comparé ko ak limu ña ñu war a taseel. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam 313 la àndal, ñi ne 314 lañu woon. 73 ya bokk ci muhajirin, 241 ya bokk ci lansar, c'est-à-dire ñi nga xam ne ñoo leen dalal Medina. 170 bokk ci Xazraj, 71 bokk ci Laws. Boo boolee Laws ak Xasraj ñooy Lansaar. Ñañu war a dajeel nag ñoom ëpp nañu 1000 wala mat nañ ko, diggante 950 ba 1000, ni ko yonantu di leeralee ba mu xamee. Yonantu sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama ba mu yëgee ne alalu jullit yi nga xam ne waa Quraysh dajaleen nañ ko pour defi commerce niñ ko daa defee, bii nag ñu yóbbu alal ju dul jeex ndax yëfu jàmbur lañ boole pour commercer ko. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam yónni ay gaayam ñuy seet. Bi ñu yégee ne njëgg maa ngi tourné jógee Sham, yonentu sallallahu alayhi wa sallam yónni, maanaa dajale ñi mu dajale. Wax nañ ne alal ji nga xam ne Quraysh ñoom lañ yóbbu woon toll na ci 50,000 dinaar ci wurus. Gëlëm yi toll nañ ci 1000 gëlëm li nga xam ne moom moo nekkoon ci njëggum Abu Sufyaan. Nee nañ la ci ëpp nag alu Said ibn al-As, ndax amoon nañ ca 4000 góoroy wurus. Banu Maxzum ci la Abu Jahl bokk, amoon nañ ca 200 gëlëm. Xaaris ibn Amir am ca 1000 gooro. Umayya ibn Xalaf am ca 2000 gooro. Banu Abdu Manaaf am ca 10,000 misqaal ci wurus. Bi alal ji waree romb jóge Shaam jëm Makka, xam nga Madina ngi ci yoon wi, bu dee sax jegewut. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam stratégie am ak xam fa muy teg tànkam tax na mu fexe ba xam ne ñii Abu Sufyaan àndal diggante 30 la ba 40. Maxramatu bnu Nawfal ang ca, Amru bnu al-Aas ang ca. Ci la yonentu sallallahu alayhi wa sallam wax saxaaba yi: haadihi iiru Quraysh. Quraysh seen njëgg ngi, fiiha amwaaluhum, seen alal jàng ca, faxruju ilayha laalla Allah yunvilukumuha. Xëy na Yàlla dimbale leen ngeen jot ca. Ñu génn nag ñoom, ba ñuy génn, xam ngeen ne génnuñu woon pour xeex, moo tax ànduñu ak ay ngàndaay. Dañu génnoon pour intercepter njëgg mi, ndax l'islam benn du jël lu moomut, ñaar du xeex ak ku ko tooñul. Ku ko tooñ sax fekk yaa nga fa nga nekk, mu nekk fa mu nekk, du xeex ak yow. Xam nga ne yonent am na 13 at Màkka xeexut. Bi mu ñëwee Madina yi tamit génnut xeex ak Quraysh malgré liñ leen def yëpp. Waaye ba mu xamee ne nag alalu jullit yaa ngi romb, sama borom informé ko te jox ko ndigal mu intercepté ko, ndax bu ñu jëlee sa alal nga nangu ko. Moo tax diine l'islam diine bu pratique la, du comme ñu ko nit ñi di woowee ne diine terroriste la, mënul nekk. Ndax yonentu mosta attaqué, self défense rek la mosta def. Waaye leneen ñiy wax ne diiney jàmm rek la, du diine bu pacifique, waaye diine bu pratique la. Diiney jàmm la, dëgg la, waaye ci ku jàmmal jaam ñi. Ku jàmmalu jaam ñi nag mu jàmmaarloog yow ca nam ware, te du jàggati, du tooñ. Maa ngi lay wax léegi sang bi, mbokk mi gisoon signes yi di wax ne ñu ciy wax ne yonentu sallallahu alayhi wasallam mi ngi ci Bible, kaay seet ko, Isa mi ngi ci Alquran, kaay seet ko. Benn pasteur ñëw ak arrogance am, commencé ne waaw, seen diine ji diine xeex la, da ngeen intercepté Quraysh di jël seen alal, jël juif yi nekkoon Medina rey leen. Ñu ne ko ah, kaay ñu jox la nag, brother, I'm recording, please, kaay ñu wax la nag lanay lislaam.
Ak lana xewoon. Xam nga ne yonent ba mu yeggee Madina dafa fekk ay yahud, fekk fa ay arab, fekk fa ñu ko gëm ak ñu ko gëmut. Yàlla jox ko doole mu dajale ñépp, ñu defer li ñuy tuddee tey Magna Carta, di ko askane Europe. Constitution bi njëkk a jox doomu aadama yi bokk dëkk, regardless of seen diine ak seen ethnie ak seen bokk, yonentu sallallahu alayhi wa sallam moo ko njëkk a def, muy saxiifatul Madina, te këyit gaa ngi fi ba léegi, maanaa document bi wane ci ne que lu naqadi yahuut yi ak arab yi ak jullit yi naqadi nag ña ca des, ñoom ñooy yëgatee ndoor di tegandoor. Li waral njëgg mi ngay wax mooy liñ wax ni alalu jullit yi lañ jël di ko commercer, ñu yëg ko, Yàlla jox leen ndigal ñu intercepté ko. Te loolu ba bés Yàlla tey mooy loi international, amul lu ko gën a màndu. Bu dee yahuut yi nga xam ne ñoom la yonentu sallallahu alayhi wasallam jàmmaarloo, ñoom ñoo def lu ñuy tuddee haute trahison. Te loolu duwul yahudi Madina, ndax yonentu fekkoon na ci Madina 25 giiri yahud. Ñi nga xam ne ñoom ñoon wor dem def pacte ba ñu def ak arab yi, lu mat 10,000 ci soldaar wër Madina pour jeexal l'islam, te yonent bi yëgut, jullit yi yëguñu. Te yahud yooyu nekk biir Madina, ñoom ñoo ñële ñoo ko def, ñëw pour attaquer yonent. Ba Yàlla joxe ndam jullit yi, ca la Yàlla jox ndigalit ñooñu ñu dil ak ñoom, comme képp koo xam ne trahir nga sa dëkk, ànd ak ñeneen pour alak leen. Jëflante boobu moo xew ba ci suñu temps moderne. Kon bépp xare bu ngeen dégg ñuy tudd ci lislaam, na ngeen ko déggee noonu. Waxuma nag léeg-léeg ni ko waxtaankat yi di waxee, ku mu woo nga ñëw rek, boo ñëwut mu wut jaasi dagg sa bopp. Loolu demeewul noonu. Laa ikraha fi diini la Yàlla wax. Afa anta tukrihu nnaasa xatta yakunu muminin, fa man shaa fal yumin wa man shaa fal yakfur la Yàlla wax. Kum neex na gëm, kum neex weddi. Diine ji du diiney forcé. Bi nga xamee ne yonentu sallallahu alayhi wa sallam ànd naag jullit yi pour intercepter njëgg mi, Abu Sufyaan moom ci boppam xamoon na ne mën naa am jullit yi intercepté ko, ndax xam na ne seen alal la. Yónnee woon na ay gaayam pour ñu xoolal ko, ba mu xam ne ah, ndekete gaa ñi jóg nañ pour dajeek moom. Ci la teggi nag, jaarul ca yoon wam daan jaar, mu teggi jaar ci tefes gi, jaar watu Jëdd pour dem Makka rawale njëgg mi. Waaye ci jamono jooju mu yónni ku ñuy wax Damdam ibn Amr al-Ghifari, kooko dem pour wax Quraysh ñu deferu pour défendre seen alal, ndax yëg na ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam génn na pour tase njëgg mi. Damdam nag ba mu demee def ba ca yées, defut lañ ko wax. Dafa dem ba muy yeggat dal di njaas ay noppi gëlëmam, dagg leen, dégg nga, xotti ay mbuboom, dégg nga, riix boppam ba nga foog ne dañ ko doon attaqué, pour wane ne yonentu ak saxaabaam yi attaqué nañ leen, attaqué nañ njëgg ma. Ba mu yegsee rek yuuxu: yaa ma'shara Quraysh, allatimata allatima, amwalukum maa Abi Sufyan qad arada laha Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam fi ashaabi, la ara an tudrikuha, alxaws alxaws. Ey pes miñ ñu pes, ey mbéj miñ ñu mbéj, ey seen alal ji ngeen joxoon Abu Sufyan, Muhammad dal na ca ba jël na ko. Daw leen ngeen xettali ko, daw leen ngeen xettali ko. Naka la Quraysh déggee loolu, jàpp nañ ne yonent bi attaqué na, te loolu amut. Ci lañ génn nag, dajaloo, génne seeni arme, Daal di ne: ayadunnu Muhammadun wa asxaabuhu an takuna ka ayri ibn al-Hadrami? Dañu foog ne dafay mel ni njëggam Ibn al-Hadrami. Déedéet, wallahi dana xam ne du demee noonu. La ñu am yépp ci alal ñu dajale ko, ak ci ngànnaay ak ci góor ak ci borom kattan, ñépp génn. Keroog ku génnutit ndax ngant, da nga am ko yónnee. Ndeysaan, ñépp génn, Abu Lahab demut. Am na lu taxoon, am na ku ko demal, danañ ko wax. Umayyatu narutoon a dem, waaye dañ ko cuuraayal ne ko: yow kay jigéen nga, nañ la utal cuuraay, na nga acca kaay suudu. Mu mer dem ndax tappet la woon, waaye mu ñeme dem. Ñoom ñëpp ñu daldi préparé wu ba ñuy bëgg a génn nag, ña nga ragal Banu Bakr dal ci seen gannaaw, dal ci seen njaboot seen gannaaw, ndax dañoo newoon ci xare ak ñoom. Seytaane daal di melowoo melow Suraqatu ibnu Malik ibnu Jasham al Mudliji, jox leen assurance, te huwa min ashrafi Bani Kinaana. Nan la yéeféer yi préparé woo? Nan la yonantu sallallahu alayhi wa sallam xamee ne yéeféer yi génn nañu, njëgg ma raw na, te fokk ñu xareek jullit yi, fokk ñu xareek yéeféer yi, ñoom jullit yi amatuñu pexe? Nan la diisoog saxaaba yi? Fan la ñu daje? Nan la xare ba demee ak lanay résultat ba ak ya ca Yàlla feeñal ci kéemaan? Yooyu yëpp, mbokk yi, bu ngeen ko bëgg a topp ak ñun, ñu ngi leen di jox rendez-vous suba ak jàmm bi idnillahi tabaraka wa taala.
Jërëjëf imam, macha Allah, te niñ ko indalee leeral ñu ko. Mu mel ni jotaay la boo xam ne dañu koy topp ba fa mu mujjee. Ku ko dégg yëg ne lii lu daw yaram la, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak sahaba yi fu ñu jaar ak sacrifice yu ñu def pour mën a rawale diine bi ba tey ñu jot ci. Waaw, Yàlla bu ñu mujjoo puso bi nag ba mu réeree suñu loxo.
Amiin yaa Rabbi.
Ummati Ummati la woon seen émission. Ñu leen dox dig daje incha Allah ëllëg ak jàmm. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Jërë ngeen jëf. Alhamdulillah.
Sénéinfo International. Sénéinfo International. Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.